Noonu la ñu nuyoo suñu baay, suñu sëriñ Cheikh Alxaaji Malick Sy Abdoul Aziz, di ko nuyu, di ko ziyaara, waaye di ziyaara suñu baay ba ca daara ja, di suñu sëriñ, yar ñu, di sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz. Waaye di am mbégte ci jotaay bi ñu bokkat góor gu baax, baay bu baax, di Alxaaji Mouhamadul Mansour Mbay. La turandoom waxoon ni sama tur doy na ci kër gàllaaj, moom mooy gàllaaju këram. Yal na ko fi Yàlla yàggal, yal na ko fi Yàlla bàyyi, ndax mag la moo xamante ni li ko sëriñ Babacar Mansour wax ni yow yaay magu kër gi, xam na ni mag mu baax la tey defar. Kon ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara. Loolu moo doon kaddu yi ñuy nuyoo, insha Allahu taala, bañ dugg ci waxtaan bi.
Jërëjëf sëñ Sidi Habib, yaakaar naa nuyoo bi am na solo. Sëñ Mohamed, dama lay bàyyi nga lancer première question bi, soxna Khady, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Sëñ Cheikh Mbacke amul nag seeral sëñ Cheikh mun ko yëgee rek yaa Seyda. Waaw, wala ma bàyyi yaa Seyda sax, ndax sànq nee na ma xelaas bi moom am na lu may am naa ci yëg-yëg. Tey yow yaa njëkk a posé question bi, sëñ Mohamed door a posé. Léegi nag su ko defee fu ñu ko sentiree rek, fu relance amee rek, sëñ Cheikh ñu daal di dugal.
Est-ce que duñu def arrijaalu qawwaamuuna ala nisaa rek?
Maa la ko wax.
Ah, ñu def noonu ah.
Ah, ay ca kon.
Kon yet bi dal na la.
Ay ca kon.
Jiitul.
Aywa, bismillah. Kon sëñ Mohamed, bismillah.
Noonu pour ñu ko xamul sax gën koo xam, bokk na ci moom mi toog missionnaire Seydi El Hadji Malick yi. Mag ñi ñoo ko yar, way juróom bokkoon ci njaboot Seydi El Hadji Malick, mu génn jàngi bitim réew, moom mi dellu siwaat nekk Tiwaawan ba fii may wax ak yow seex, di def international, waaye di ànd ak njabootu Serigne Mbaye Sy Mansour, muy sëñ Habib, ngir ñu ko xamul. Ci gàttal, buñ la doon laaj kan mooy Seydi El Hadji Malick, lan nga ñuy wax?
Barakallahu, yaa ngi may laaj koo xamante ni insaan taqiyan la, nit ku ragal Yàlla la, zahidan ku dëddu àdduna la, wari an ku sàmm la. Su ma lay wax Cheikh Seydou Hadji Malick, dama lay wax ni Cheikh Seydou Hadji Malick mi ngi bokk ci góor Yàlla yi Yàlla ni ñoom de bu ñu ganee àdduna ba bis biñ leen di delloowaat ci suuf, danaa leen protéger ba ñoom du ñu def, duñ ma def man Yàlla lu ma naqari. Mooy ñi nga xam ne ñoo bokk ci waqihimu sayaat. Dafa am ñoo am ci ñi ngi bokk ci waqihim azaba jahannama. Ñaari aaya la yu bokkul. Dafa am ñoo xamante ni bi ñu juddoo ba bi ñuy faatu def nañ fi lu leen Yàlla mën a pine ba ñu mën a dem safara, mais ak li ñuy def def yépp bala ñoo dee Yàlla classé leen ci mbaax goo xamante ni mooy tax ñu dem aljana, mooy waqihim azaba jahannama. Am ñoo xamante ni dañu bokk ci waqihimu sayaat, mooy ñi nga xam ni Yàlla nee na bu ñuy gane àdduna, xam nga ñooñu fan lañ d'accord leen Yàlla ba Yàlla ne alastu bi rabbikum, ba ñu nee Yàlla balaa, seen balaa googu ñu biñ ko indee ci àdduna moom la ñu dunde dunde ko dunde ko ba dellu ba àllaaxira, amuñu jotu def Yàlla lu ko naqari. Ñooñu Yàlla moo leen protéger. Cheikh Seydul Hadji Malick mi ñu bëgg a waxtaane ci góor Yàlla yooyu la bokk. Yaa ngi may laaj koo xamante ni shariatul islamiya jamu ko benn yoon. Xam nga fu ma lay tontoo? Dafa am mag mu ñuy wax Linguère Magandooy. Ñii wax nañ ni moom moo bëggoon a dénk boppam Seydul Hadji Malick. Mag ñi waxtaan ca Ndar, fekk ko kër góor gi Mor Samba Jéeri Jang. Bañ ko fa fekkee waxtaan ak moom ne ko Linguère Magandooy day daf la bëggoon dénk boppam. Seydul Hadji Malick tontu leen ni leen xamal leen ni ko fi ma shariatul islamiya yamaloo agsi naa foofu. Te booba mam Seydi Hadji Malick ñetti soxna la yor. Mag ñi jaaxle ci wax bi leen Seydi Hadji Malick wax, ndax shariatul islamiya mi ngi yemloo jullit bi ci ñeenti soxna, moom mu yor ñett, ni leen nee leen ko fi ma shariatul islami yemloo agsi naa fa. Mag ñi nee nañu ba ñu demee ba julli gee ba def seeni lawraat ba def seen lépp, ca lañ delluwaat ci Seydul Xaaji Malik ni ko ñun dañu jaaxle. Mu ne xanaa waxu ngoon gee tax. Ñu ne ko waaw, dañu dégg nga ne fi la shariatul islami Yemloo ak si nga fa. Te ñun xamewuñ la ñeenti soxna. Kon lan mooy illay nga bañ pour mën a jël soxna Linguère Magandooy? Mu ne leen doom, xanaa da ngeen a xamul ni aawo bi mooy sharia bi. Te lépp lu ma Yàlla man may man Seydul Xaaji Malick bëgguma cee teg sama bët, ndax loolu mën na maa xemmem loo la ca ginnaaw loola. Kon Seydi Xaaji Malick sharia jamu ko. Moom Seydi Xaaji Malick. Ki nga may laaj muy Cheikh Al Hadji Malick sunna jamu ko. Xam nga lu tax? Dafa am secrétaire am boo xamante ni moo ko daan bindal. Ñu koy wax góor gi Aline Diop Maymuna. Lii ma lay wax, boo demee ci téere bu ñuy wax Alxaaji Malick si bayna yadayka, da nga fa dégg secrétaire u Seydul Xaaji Malick bu ñuy wax góor gi Aline Diop Maymuna. Boo demee ci téere bu Sëriñ Malick Gueye bu Thiès defar bu ñuy wax kitaabu fi xayaati Mawlana Cheikhul Xaaji Malick, mu teg ca, man maa ca teg ne Alxaaji Malick si radiyallahu taala anhu wax na ni Cheikh Seydul Xaaji Malick nekk na ci jagsaaw, jékki-jékki guddi muy dox ci biir jagsaaw naan saxaaba yi góor moo leen jur ak jigéen, li ñu am ci rasulillah yitte dong moo leen ko jox, te yitte soosu man Alaaji Malick def naa ko ba bu ëllëgee bu xulafaaw larbaa yeewoo man Maodo danaa yeewu wuuti leen di xaar ku ma wàññi. Kon moo lay signalé ni la Seydul Xaaji Malick ku tegoon tànkam ci sunna la. Ki ma laaj naan mooy kan, kooku mooy ki nga xam ni bi ñëpp wuuti jee jàkka moom wuutul jàkka, zawiya la wut. War nañ leeral lool de. Lan mooy jàkka, masjid ak zawiya, lu leen wuutale? Comme Seydil Hadji Malick intellectuel la, intellectuel la boo xamante ni dafa am ouverture esprit, yaatu yaatal. Mu gis ni masjid jàkka mooy fi nga xam ne julli tëj dem la tudd. Zawiya nag day am espace familial, mooy foo xamante ni mën nañ faa jullee, génn waxtaane fa la nar a yàqu ci bokk, waaye nose fa lu baax loo xamante ni mën naa jël gañe, mën naa jëmale am réew kanam. Moo tax Maodo zawaaya yi mu tabax yépp wala ñu tabax ko ci turam dafa am espace familial. Seydi Hadji Malick mi ngi may laaj mooy ki nga xam ne tariqa Seex Sidi Ahmad Tidiane bi mu bokk, tariqa bi jëppiw ko, ndax fu tariqa bi nekkoon benn, Seydi Hadji Malick wesaare na ko ba mu nekk million. Xam nga ki may laaj mooy kan Ahmed? Mooy laa yuzannu bi ribatin wa ala istiqamatin bil ilahi almuaani. Ki may laaj aynu shariati wal xaqiqati innahu yahdi l murida li xaalisi l adyaani. Ki may laaj saamil maqaami wa umdati l ulamaai bal. Ki may laaj taajul ula wa kam axtala al qamaraani huwa dillu fadlin waafirin lil mudalalin lam yaxsa saalikuha min al xayraani.
زن بريبة
الاستقامة بالإله المعاد.
يا متبع أبصار يا على مرودة يا ترجمان العلم والقرآن.
شيخ تقي لا يذن بريبة على استقامة بالإله ماني عين الشريعة والحقيقة يأتي المريد لخالص أديان سيد الحاج مالك مولى شيخ تقي.
Taxawal maam As.
Ki ñuy waxtaane du ku ñuy sorxo sorxo de.
Cheikhun taqiyun Laa yuzannu bi ribatin.
Mama As. Mama As, ki ñuy bëgg a waxtaane du n'importe qui. Yaa ngi bëgg a
Cheikhu taqiyun laa yuzannu bi ribatin.
Ki ñuy bëgg a waxtaane dafa baax bay mbokk ñëpp, muy Seydi Hadji Malick.
Dafa baax.
Dafa baax bay mbokk ñëpp. Da nga wax ni Seydi Hadji Malick cheikhun sëriñ la. Mam As, bari na kuñ jiiñ ne sëriñ la, fekk na moom ci boppam yëg na ni du sëriñ. Xam nga lu tax? Mooy li war a daje ci sëriñ pour ñu wax ni sëriñ la matew ko. Xamoo ne ab sëriñ day jàngale, day nekk cheikhul murabbi, wala mu nekk cheikhu tarqiya, wala mu nekk cheikhu taalim. Ñetti point yi dafay nekk ci nit daje ñu ne kii sëriñ la. Seydul Xaaji Malick nag ñett yi ma la wax amu ci benn bu mu échappé, yépp la matal. Cheikhul murabbi la, ku yar Alaaji Biraagay Nayoobe ne ma Seydi Xaaji Malick, Sëriñ Rawaan Ngom, Sëriñ Aline Gueye, bàyyil ñoo ñëpp ne Cheikh Alxaaji Sëriñ Babacar Sy, Nee ma Alxaaji Mansour, Nee ma Cheybat Alhamdi Cheikh Alxaaji Abdoul Aziz Dabakh, Alxaaji Mouhamadul Habib, nee ma Alxaaji Youssoufa Diop.
Seydil Hadji Malick. Seydil Hadji Malick. Radiyallahu taala anhu.
Ñooñu ñëpp ngay tiim di leen wax, koo ca xool muy Alaaji Malick, kenn moo leen yar muy Cheikh Seydou Hadji Malick.
Cheikhun taqiyun Laa yuzannu bi ribatin.
Taxawal ci cheikhun rek. Seydi Hadji Malick sëriñ la boo xamante ni daraan yare, dafa yaru lool te daan yare, waaye fees dell ak xam-xam, wëlbati ko daan ko jàngale. Yëgoo ne Alaaji Malick mu xam-xam yi ràppoon kenn ñemewutu ko laal di ko consulter pour jàngale ko. Cheikh Seydou Hadji Malick moo ko daan jàngale ci Tiwaawan. Waaw, mudarrisan kulla ilmin kaana mundarisan baynal madarisi biidaanan wa suudaana. Mboolem xam-xam yi ràppoon nga xam ni ci ñu ñuul ñi ak ñu weex ñi kenn jàngalatu ko woon, ndax amuñu woon outil yi nga xam ne mooy tax ñu mën koo jàngale, génn góor a ko doon jàngale muy Seydi Hadji Malick. Kon cheikhul taalim la, nee naa la cheikhul murabbi la, yaraa kon la, cheikhul taalim la, waaye cheikhul tarqiya la. Yëgoo ne Cheikh Al Hadji Malick ku mu jàpp ci ay taalibeem fexe nga sës ci xadara Yàlla ba baax te dootoo bon. Ñett yooyu nag moo daje ci moom, moo tax doomam ji Cheikh Al Hadji Mansour bàyyu xalifa bi daan ni ko cheikhun sëriñ nga.
Taqiyun.
Xanaa xamoo ni koor gii ñuy def Yàlla soxlawu ci ñu woor. Déedéet, xam nga lu mu ci soxla? Ñu ragal ko ci. Ah waaw, laallakum tattaqun.
Dëgg la.
Kon ndekete yoo Yàlla li mu soxla dëgg-dëgg mooy yëg gi nga yëg ci sa bopp ne mën ngaa dugg ci sa biir néeg, tijji sa frigo naan te kenn du la ko yëg, kenn du la gis, waaye séddoo ci kenn ku la gis, kenn rek ngay xalaat ne mi ngi la teg bët te bëtam bi du la tegg muy Yàlla. Yàlla nee na yëg goog nga ma ci yëg moom laa ci soxla. Yëgoo ni wa man yattaqillah, xanaa xamoo ne képp ku ragal Yàlla loo dugg Yàlla wutal la ci solution. Képp ku ragal Yàlla lépp loo dugg Yàlla indil la ci solution. Maam As, am na xam-xam yoo xamante nit du ko jàng, da ngay tëdd Yàlla di ko sotti ci sa dënn. Loolu la ñuy wax xam-xam li ilmul ladunniya. Loolu ilmul ladunniya boobu pour nga am ko faw nga am ragal Yàlla. Maam As, xanaa xamoo ni boo ragalee Yàlla lépp lu Yàlla bind da koy tàggat mu ragal la. Moo tax Serigne Cheikh Tidiane Sy, bala may àggaloo entre parenthèse, nee na sama maam Seydi Hadji Malick ñaari garaat yi moom dong moo ko takk, mu liy wax sultatul ajzi ak sultatul jalaal. Nee na Alaaji Malick rek moo ko am. Xam nga sultatul jalaal bi mooy lan? Bu Alaaji Malick ne tëll gaynde ni tëll, gaynde gi mooy wëlbati ko daw ndax hay bay Alaaji Malick. Sultatul ajzi mooy Seydi Hadji Malick mën naa toog melentaan matt ko mu rus Yàlla ba bañ koo rey. Kon cheikhun sëriñ la, waaye taqiyun ku ragal Yàlla mooy Cheikh Seydi Hadji Malick.
Laa yuzannu bi ribatin.
Bii mooy wax bi, laa yuzannu bi ribatin. Seydi Hadji Malick bañ ko xamee ba léegi amul tuuma, amul tuuma.
Waxuma moom mu am tuuma, mais ku Maodo yar amoo tuuma. Nit du njort tuuma tuumaal ko Cheikh Seydou Hadji Malick. Nit du créé loon benn tuuma tuumaal ko Cheikh Seydou Hadji Malick. Alaaji Malick daa set wicc, laa yuzannu bi ribatin. Waaye
على استقامة بالإله المعاني.
Waaw kay mamaas, wa ala istiqamatin bil ilahi. Al istiqaama, borom xam-xam yëpp dañu d'accord ne hiya as-siratul mustaqim. Xam nga lan mooy istiqaama? Istiqaama mooy nga jël sa tànk bi teg ko ci yoon wane caw ba aljana. Yàlla def ni innal abraara la fii wa innal fujjaara la fii. Ñoom mag ñooñe ni ñun innal abraara la ñu tànn te lañ teg suñu tànk ba biir aljana duñ koy bàyyi. Kon Alaaji Malik ala istiqaamatin bil ilahi muaani, dafa jël tànkam teg ko ci yoon wi ne caw ba aljana. Ku Alaaji Malik xam mu baax, ku xam Alaaji Malik baax. Moo tax Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz wax ko waxam juréy ja, fa boo sa bopp teg ca kaw, bul way de di woote naan manare. Déedéet, xanaa wàcc lool boo leet ku ñëw nga teral. Maodo aamaltahum bi siyasatin biha ntafau wa wassalu lil ali mus dolli gaa ngi musal. Fa kayfa tashcuru bada dawqi an la nga mus ala wa aswa min sukkarin wa xasal. Xanaa xamoo ne ku ñam Alaaji Maalik doo bëgg a ñam keneen.
Seydi El Hadji Malick Maodo.
Ah.
Yeete na gindeena.
Ba réew maa ngi.
Léew maa ngi ba kenn dofatul.
Taxawal ma wax la ci leen. Serigne Aline Gueye nee na man nekkuma woon mbabba daara. Sëñ Aline Gueye nee na nekkuma woon mbabba daara, dama daan jàng, amoon naa xam-xam, waaye li ma daloon mooy damay fàtte xam-xam bi. Sëñ Aline Gueye nee na bi ma dikkee Seydou Hadji Malick ni ko damaa bëgg nga dimbali ma ndax li may fëtt dafa bari, bëgg nga ñaanal ma ba dootuma fëtt. Sëñ Aline Gueye nee na timis bi muy jot la Seydou Hadji Malick ni mag ñi baal leen ma ma gisanteen Aline Gueye bala ngeen a commencé wasifa, jël ma dugal ma ci pantrem. Nee na ni ma Aline Gueye, ma ne ko labbayka, mu ne ma walal lamp bi, mooy ëffal lamp bi mu fay. Sëñ Aline Gueye nee na ma ëf lamp bi mu fay, mu ne ma Aline Gueye, ma ne ko labbayka, mu ne ma ŋaaŋal. Sëñ Aline Gueye nee na ma ŋaan, ngelaw lu sedd daw dugg ci sama dënn. Sëñ Aline Gueye nee na muy lambatu ba ni ñett sama bopp di xajj ba jot sama digg bopp bi ni ngënam ngënam ni tëf, ni ma Aline Gueye, mu ne ma, mu ne ma kër nitu Yàlla ku fi nekk di ngistal Yàlla fekk si la. Sëñ Aline Gueye nee na bi Alaaji Malick nee ma tëf, ida jitna naxwahu min taallumin wajadnaahu sahlan. Bu Alaaji Malick nee dama ne ci ginnaaw dama ni lay dégg.
Maodo dekkal na naara yi dundal na diina duuna miran in kunta taalamu shay'an gayra daaka waxal. Mam Maodo wa sunnatul mustawa, Maodo rek mooy ki ko xeñ fii min duni shakkin wa rabbil arshi yaa ko saxal Maodo.
Laa yudannu bi ribat wa ala istiqamatin bil ilahi.
Muaan.
Lu mu teg?
Aynu shariati.
Waaw kay mam as, xanaa xamoo ni Cheikh Alhaaji Mansour nee na Seydi Hadji Malick boo ko séenee muy ñëw, lépp lu sharia jam nekkul ci moom, waaye lépp lu sharia d'accord moo ba séenee Alaaji Malick muy ñëw da nga ko séen ci moom. Nee na mooy jëmmi sharia buy dox. Alaaji Malick nee na mooy jëmmi sharia buy dox.
Wal xaqiqati inna Maodo.
Xanaa xamoo ni mam Maodo bu fekkoon ne taalibe moo ko ñor, réew mi kenn du am taalibe. Du sama wax de, ay maamam ca bundu ca suy ma ñoo daan ñaan ci réew mi, ëpp fi xam-xam, ëpp fi baatin. Waaye Alaaji Malick loolu ñor ko. Xam nga lu ko ñor? Ànd nawle, ànd nawle. Xam nga mooy lan? Mooy li ñu Yàlla boole man ak yow, ñu war koo doxalal Yàlla, nañ ko ànd doxalal ko Yàlla te kenn bañ a yëg ne moom mooy kilifa moroomam. Moo tax ñi mu àndal ñëpp amu ci taalibe, ay nawle la ca am. Nee naa la ilmu sharia kenn rawu ci Seydi Hadji Malick, ilmul xaqiqaat kenn rawu ci Seydi Hadji Malick. Mun Mambar Mansour ni innahu kii may wax yahdil murida li xaalisil adyaani, mooy gindi taalibe jëme ko ci sellu diine, wala nga ne way sellug diine. Waaye xam lu gën a garaaw? Saamil maqaami.
Saamil maqaami wa umdatil ulamaa bal.
Xam nga saamil maqaami nee na maqaama Alaaji Malick kawe na kawe goo xamante ni kenn mënu koo natt. Waaye wa umdatil ulama, yëgoon ne Seydi Hadji Malick borom xam-xam yëpp ci ñoom borom xam-xam yëpp ci Alaaji Malick la ñuy nattee seen xam-xam. Borom xam-xam yëpp Ci Seydul Xaaji Maalik la ñuy nattee seen xam-xam. Moo tax muy wéeruwaayu borom xam-xam yi.
Taajul ula.
Moo leen gën a kawe bu ñoom borom xam-xam yi nekkee jëmm, Alaaji Malik mooy mbaxana mi.
Wa kam atara alqamarani.
Am na ñaari biddiw yu way settaleer bokk ci sabu daraar yi, ni ñu kawee ci biddiw yi kenn seenu leen, noonu la Alaaji Malik kawee ci biir maasam.
Huwa dhillu fadlin.
Alaaji Malik yaay këru ngëneel gi.
Waariqin wa tariqu.
Ker goo xamante ni dafa léw léw, dafa lëw ba ko fu waay toog mën faa keru ndax lam yaxsha.
Lam yaxsha salika min alxayraani.
Alaaji Malik képp ku ñëw sa kër pour suubu ci yow, pour ànd ak yow, du gëlëm te du ànd ak ngëlëm teef.
Waxmul maridi.
Alaaji Malik xam nga koo doon? Mu ne ko yaay posonu ku bëggul Yàlla.
Wa huwa saadu muridi.
Yaay posonu ko bëggul Yàlla, waaye boo ko jàppee ba defar ko mu bëgg Yàlla, Yàlla bëgg ko. Wa huwa saadul muridi, yaay texeb taalibe bu bëgg Yàlla jëm ca Yàlla te xamul fu muy jaar.
Kam li ilahi al ada min al ubdaani.
Kam ñaata hada la jubale minal ubdaani ci ay jaam.